محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñoo am mbégte ak contentement toogaat fii ci daayira, ci waa daayira Soxna Jaara Buso Assalaahu wal Minna bu Tuuba Daaru Minam. Ñoo ngi toog ak ñaari membre ci daayira bi. Kenn ki nag dafa nekk membre, fa nekk organisateur, muy soxna Soda Ka suñ loxo càmmoñ, suñ loxo ndeyjoor soxna Badiane Be. Soxna Badiane Be, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, soxna Mame Bousso, maa ngi lay ziyaare bu baax a baax, di la fay nuyoo, di la jox say wàccuwaay baax a waaw.
Suñ nuyoo soxna Badiane Be pare, ñu nuyu soxna Soda Ka nga xam ne membre la pare nekk organisateur ci daayira bi.
Waaw, soxna Mame Bousso, maa ngi leen fay bu baax, am contentement bu baax si dalal bi.
Ñoo leen delloo fay baax. Soxna Badiane, bëggoon na xam lan nga yëg ak naka nga dundee màggalu Soxna Jaara Buso bi.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant sëñ Touba bu baax a baax a baax a baax, di sant soxna Jaara Buso mi nga xam ne moo ñu fi dajale tey. Waaw, di li ñu yëg suñu xol moom mënuñu koo wax, wax dëgg Yàlla. Mbégte leen yëg ak bànneex tey jii. Depuis barki dem ba tey bi ñëwee, suñu xol yaa ngi sedd guyu, ndax tey jii ku xool mbooloo mi rek ak li leen fi dajale nga xam ne borom moom daa liggéey ba am li mu am tey jii, li mu am lii lépp liggéeyee ko ko may. Wax dëgg kontaan nañ ba.
Kàddu yu rafet dañu jox soxna Soda Ka nga xam ne organisateur ba pare. Gis na ne bi ñëwee ba tey wala si soo ba léegi moo ngi wër di maye ndox, te maye ndox tamit métti na. Nan la ko dundee ak nan la yéegee màggal gi?
Waaw, màggal gi daal neex na lool, wax dëgg Yàlla. Am contentement ci màggal gi, ndaxte ba ma commencé màggal ba tey maye ndox laa xam. Fekk nit ñi toog, ma may leen ndox, seen xol sedd, seen xol fee. Di sant Yàlla bu baax nag.
Waaw, kon mbokk yi, ginnaaw bi ngeen ñu gisee suba tey, ñoo ngi si añ ak benn yi di berndeel gañi Soxna Jaara Buso yi. Xam naa ñu dem ak yéen ba ci kanam rek, ñu dem jublu ci wàllu bu reer bala muy guddi.
Asalaamaaleykum waa Khelcom Matin, ñoo dellusiwaat ci liggéey bi ci barab bu sell bi di kër Soxna Jaara. Ñu ànd ko waa daayira Maam Jaara Asalaax wala Minam, ñu seet si suñu président bi nga xam ne si mooy suñu yaay di suñu lépp, Soxna Maguette Kane. Ñu koy laaj maanaam liggéey beeg màggal gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu gën a rafet, di leen rafetlu seen taxawaay ak seen coono. Di sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant Soxna Jaara, di sant xale yi nga xam ne, di sant xale yi nga xam ne samay doom lañ. Di sant sëñ Modou Ndiaye mi ñuy fekk ci këram, xam ne moo ñuy dalal ba jënd nañu palaas, jënd nañu suñu kërug bopp. Sëñ Modou Ndiaye nag ñoo ngi koy sant cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul yemukaay, ndax fekkewul dooleem ak alalam ak njabootam lépp def na ko ci daayira bi. Daayira bi ni maay sant Yàlla, sant ñi ma ko bokkal ñëpp, sama moroomi jigéen ñi, sama moroomi soxna yi, tax ñoom ñëpp ci am pastéef, am ci takkute, rawatina gone yu góor yi, Jiili Njaay ak ñim àndal, ñoom ñëpp dañoo pasteefu seen alal ak seen doole. Ma di leen sant, di leen ñaanal, ndax xale yoo xam ne seen loxo dafa set, mën nañoo bokk ak mag. Mën na ñu nekk ci yeneen football yaa ngi fi, ñàkk fayda yaa ngi fi, waaye dañoo bàyyi seen yëpp daal, seen yëpp jëndale ko yoonu sëñ Touba ak Maam Jaara. Seen lépp ci yemal nañ ko ci sëñ Jaara, Maam Jaara ak sëñ Touba. Moom la ñuy guddil, moom la ñuy bëccëgal, moom la ñuy noyyee. Ñoom Jili Njaay ak Matar Saar ak Asmaayil ak ñoom ñëpp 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 rek, ku lim juum. Ñoom xale yëpp a takkatoo, bokk ndey, bokk baay, bokk pastéef bi, bokk yéene ji. Suñ ne Maam Jaara jot na, kenn soxlaatul lekk, kenn soxlaatul naan, dañ ci def seen alal, di ci def seen doole. Dërëm buñ am rek jaayante nañ ko ci Maam Jaara. May ñaan Yàlla ak yonente Maam Jaara mi tax ñu jaayante, Yàlla na leen fay ngët di fay. Di sant nag sama mbokki soxna yi nga xam ne ñu ngi ci sama ginnaaw, ndax lu jox fu ma yegg rek ñoo ma fa eggale, ndax kenn mënul dara, waaye ku ma ne ay ku ma laaj rek nga jox moom, ku ma ne jógoon nga jóg. Amuñ guddi na, amuñ na bëccëg na. Ñoo ngi ñaan Yàlla nag, di ñaan Soxna Jaara Yàlla na nangul suñu liggéey bii te ñu jëm ca kanam ak kanam ak kanam. Ndax bi ñuy door a tàmbali ko suñu daayira bu njëkk buntu ñu woon ka biis, te léegi ñoo ngi ci ñaari biis. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla, di sant Soxna Jaara. Yàlla na suñu mbir yëpp doxee noonu, yokkoo noonu ci barke Sëñ Touba.
Jërë ngeen jëf, Yàlla nañ fi teewee déwén yu baree bari. Sant nañ sëñ Modou Ndiaye, Yàlla yàgg suñu kanam, barke sëñ Touba. Rey na ñetti nag, te benn nag lañ jëkke woon, rey na ñett. Buñ fee de fekkee ba déwén, Yàlla nañ def ñeent wala juróom ci barke sëñ Touba. Yàlla na sëñ Touba doole ndimbal ak kaaraange te nangu nu sunu liggéey. Jërë ngeen jëf gone yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen daayira Maam Jaara, man soxna Soda Kane tey maa leen nuyu. Di sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant Sëriñ Touba, Maam Jaara Buso borom màggal gi. Di leen sant yéen ñépp nga xam ne sunu njaboot ngeen, di leen ñaanal. Ndax yéen moom wax dëgg Yàlla ku leen jur du rus fenn. Ndax ay gone yu baax ngeen. Lu dul lislaam ñoru leen. Teral seeni ndey, teral seeni baay. Loolu rek de man wax dëgg Yàlla laa xam ci gone yi. Nekk ci yoonu Serigne Touba, lii lépp yéen a ko fi def. Kon nag yal na leen Yàlla taxaw. Yàlla mi nga xam ne kum kàttanal daal nga am kàttan, Yàlla na la kàttanal. Kenn ku ne xéewal goo am ren bu déwénee Yàlla na nga am gu ko ëpp. Dund ba kenn ku ne yóbbu say waajur màkk. Yéen dong loolu rek laa leen di ñaanal. Ba ngeen nekkee ci sunuy loxo ba tey mosu leen a xuloo, mosu leen a xeex. Man de xom ma ci lenn ci yéen loo xam ne nii lu may mànkoo liggéeyal Serigne Touba. Te Yàlla rek laay waxal, moom laa xam ci yéen. Yal na leen Yàlla wéral, yal na leen Yàlla kàttanal, yal na leen it Yàlla may njaboot guy def lii. Barkeb Seydina Mohamed. Kontaan nañ ci yéen torop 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 torop. Jërëjëf, loolu rek laa am ci lu may wax.
Maa ngi leen di nuyu yéen waa Xelcom Maté, di leen ziyaare lu bari, di am kontaante lool nag. Màggalu Soxna Jaara dee ngi nii rek, gën a yokk rek, neex lool wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ñoo ngi ñaan rek Yàlla suñu borom bi defal ñu fan wu gudd ànd ak wér, jàppale suñu njaboot gi ndax jàmbaar lañ lool, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Jàppale mboolem jullit ndax am nañ pëstéef lool. Gis nga ko, kii baa ngi nii, dara manqué wut wax dëgg Yàlla. Ñoo ngi leen di ñaanal rek, ñoo xam liñ bëgg yal na leen ko Yàlla suñu borom bi defal ci barke Xaadim Rasool, barke Soxna Jaara. Yal na jëm kanam daal.
Amiin, jërëjëf sun yaay, ñu ngi lay ziyaare. Xanaa di delloo kàddu gi sunu yaay Ami Sarr, mu sànni ci kàddu ci bisub Soxna Jaara bi.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant. Di ñaan Seex Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Ba li mu yéenee liggéeyal maam yëpp mu defe ko na mu ko bëggee te ñu ànd koog moom. Di kontaan ci bisub Soxna Jaara bii. Di sant suñu njaboot gii nga xam ne noppaluñ guddi, noppaluñ bëccëg. Teraanga yaa ngi nii, dara manqué wut, dara jeexut. Ñu boole ko Pastef, boole dencuñu dara, mboolem lu ñu yoroon rek dañ ko indi ci bisub Soxna Jaara bi. Waaye nag yal na leen kenn ku ne loo fi indi rek yal na la wuutal lu ko ëpp balaa déwén. Yàlla yàggal seen taxawaay, dolli seen wér, dolli seen xéewal, dolli leen njaboot gu bar, defal leen njaboot gu barkeel. Ba nii ngeen ñu taxawoo ak nii ngeen jàppe ngeen dund ba seenu njaboot aw leen ci leen ko defal yéen it. Jërëjëf, ne nga ñu bala àq ñëpp.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaare te ñu ngi leen di màggal, di leen jégal te di leen jégalu itam. Te xam ne itam di leen xamal ne it sant nañu Yàlla bu wér a wér a wér a wér, sant Serigne Touba Mbacké. Sant nañu Yàlla bu wér a wér a wér, sant nañu Serigne Touba. Suñu xol sedd na guy ci màggal gi. Tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla, suñu xol sedd na guy ci màggal gi. Noo ngi ñaan daayira bii nga xamante ne bii moom lañ fi dalal si, lépp lu mu fi mën ren, Yàlla na def ñettam déwén ci barke Maam Jaara bu sa borom màggal gi. Noo ngi ñaan lépp loo leen fi def ren ji, Yàlla na ngeen fi def ñettam ci barke Maam Soxna Jaara bu sa sunu maam. Sant nañ Yàlla bu wér, sant nañ Yàlla bu wér, sant nañ Yàlla bu wér. Yàlla nañ ko teewe déwén te bu Yàlla bu kenn manqué, Yàlla na ko ñëpp fekke nag. Barkeb Serigne Touba, barke Maam Seeraayam Fall. Aw leen góor, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ginnaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba suñu wasila bi, di ñaanal Serigne Mountakha, xalifa général kulu murid, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko lool ba sumb yim sumb àggale ko ba sumb ay naali boppam. Màggal gi nag, ni ko sëñ bi santaane lépp def nañ ko. Bi ñu xëyee jàng nañ alxuraan, jàng xaside, def ay salaatu ala nabi, jagleel ko suñu maam Soxna Jaara. Ndax li taxoon mu ñëw ci dëkk bi du woon ak neen dal, dimbali ñu ñun murid yi ak képp kur murid tamit. Sëñ bi soxna si dimbali na la, ndax dëkk bi ku ne xam ne sori na, metti na, Waaye lépp ngir bëgg rek njariñ ak ni mu taxawoon ak dëkkam bii nii, bëgg ko lool. Moo tax sëtam bu baax bii, gis nga ni mu ko def, lépp lu am Touba rek am na Poroxaan. Ba mën nañ ne Poroxaan jumaa ji boo fi duggee sa yaram day daw ni ko sëñ bi defaree. Kon sëñ Muntaxa jàmbaar la, sëñ Muntaxa jàmbaar la. Ñu ngi koy ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool, wéral ko lool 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 lool, mu yàgg seen kanam lool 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 lool, bañ koy weer ak weer ci barkeb Serigne Touba. Kontaan nañ nag daayira bi baax a baax a baax. Daayira bi baax nañ ñëpp, maanaam bëggante nañ. Ñoo ngi leen di ñaanal Sëñ Touba fay leen ñun ñëpp rek.
Waaw daal, daara bi nag moom kontaan nañ si moom lool. Lépp doy na, lépp lépp lépp, bernde yi dara manqué wul, lépp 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 am na fi. Loo xalaat si bernde rek am na fii nii si kër gi, fii nii ñu ko jagleel ko taalibe yi rek. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal seen lépp lu ñu man bu déwénee Yàlla nañ man lu ko ëpp fuufi ndale, lu ëpp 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 fuufi ndale. Jërëjëf, ñu ngi sant di leen gërëm, wasalaam. Waaw, ñu ngi bàyyeekoo Touba, ñu ngi bàyyeekoo Touba marché Ocass. Foofu la ñu bàyyeekoo màggal si fii nii Poroxaan, fekk si fi daayira bii nag. Bin dikkee nag teral nañ ñu, wax dëgg Yàlla, xeetu teraanga bu ne am na fi, xeetu teraanga boo foog rek am na fii nii, ganale nañ ñu ko fii nii. Di leen ñaanal rek xéewal yi yokk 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 ba ñoom ñëpp ñu yëg ko. Daan naa màggal si, mais chaque année boo ñëwee da nga fi fekk lu gën a kawe sa njort, ndax saa bu ñu ñëwee fii rek da nga fiy gën a fekkaat yeneen yeneen yoo xam ne yu dollikuwaat si ay xéewal yu baree bare. Di ñaan nag xéewal yooyu di gën di yokk, di gën di yokk rek, di gën di yokk ba abadan. Jërëjëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni a'uuzu bika wa suriyatiha mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali hashim. Mbokki julli, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen massa coono. Waaw, di am mbégte bu baax, di leen kontaane bu baax a baax ci màggal gi. Wax dëgg Yàlla neex na lool, macha Allah. Di ñaanal waa daayira bi jóge ba Daaru Minam, waa forage, maanaam ñu yàgg koo taxaw, yàgg koo man. Macha Allah, neex na lool. Wax dëgg Yàlla, màggal gi lépp doy na. Waaw, lekk gi tubaarkàlla, macha Allah. Ñuy ñaanal daal ñu ko fekkee ay déwéni déwén rek ci kàttanu suñ borom. Waaw, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiiru, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, yàgg koo teewe, yàgg koo man. Suñ borom may ñu ay xéwal yu yaatu ban def ko ci màggal ci barki Muhammad Rasulullah. Jërë ngeen jëf.
Waa Xelcom TV, yéen seen tur wi am na solo lool. Di ñaanal baax suñu jàmbaar sëñ Saliou, macha Allah, télé sëñ Saliou la. Xelcom mate, waaw, Xelcom mate, waaw. Kon ma ñu ànd ak sëñ Abdoulaye Lo gi conférencier, ànd sëñ Alaaji mu sëñ Mbàkke Madina, nga xam ne moom dana wax ñaari, ak sëñ Ibrahima Mbaye ak Baye Ndiassa Sall. Kon boo xam naa sëñ ñu wax ko mu wax ci ay bëy rek moom, waaw.
Góor ñaak jigéen ñaa ngi raj raj la di ñëw Poroxaan ngir teewe màggalu sun maam Jaara moom Poroxaan. Góor ñaak jigéen ñaa ngi raj raj la di ñëw Poroxaan ngir teewe màggalu sun maam Jaara moom Poroxaan. Moo fonk ndam lii moom ci bàyyi xel ki ko moom, warmal ndigal, fonk diine Yàlla, moytu safaan. Moo fonk cër bi ci sellal jëf ba am jërëjëf. Jëfam jure jee waral xéewal gi fi walangaan. Xéewal gi mooy Ahmadul Xadimi moo nu ko wan, mooy ndam lu yelloo ngëneel kii jam na moo jubu saan, mooy jaaratullaahi. Tur wi ak njëgam woyoful, njëg laa di muñ fi du rëy, taw feex jumat ak ñaan. Ba ma badaanoo ba nit ñi ñépp wéet na ndaxam ak wéetalam Yàlla moo tax wéetalul Poroxaan. Taarloo na yar bu rafet ak ngën ji jikko ju xay ak jàppe àdduna am potiit du juum di ko naan. Dundam ga faggul na waa réew mi njariñ lu amul. Baxdaat amul, Faas amul, Tumbuktu Géej du siyaan. Waajur ya it nekk doomi daara, dund ci ngor ak diine ak dunde seenu ñaq, jàng xuraan. Ñaar ñii ko meññ, ku ñam seen caf ko xam ne sa fuñ lu dul la tànnu fa Yàlla ak taaxa ngën ji yonen, ndax daaraa ko jur, yar ko, duy ko yiw, mu fay ko borom, andil ko jàmbaar judul jàmbat jumat ilimaan. Faboon na tànnee fi moomeelam di jox sëriñam, di bojj wal njanja tey taxan di root lu ñu naan. Fanaane woon na téyew sàkket ci waa mewu rëy, fayam ga ñëw na fi ab xabroom la dee fi fanaan. Buur Yàlla, Yàlla na fayal noot Sëñ Basiiru mi tax siyaar ko yombunu, ñuy jullee ka jàng ka ñaan. Buur Yàlla, Yàlla na dollee dolli ay ngërëmam te yokk say leer, mu jollee jolli ku laawaan, mucc ak mos ak ndolle nag, njëggal ak wér ak gudd fan, jàmm ak jag ak yegg, tawféex ak ndimbal yaati, dërëm ak ngërëm, xol bu sedd ak barke. Yàlla na nu dal dal képp rek ko fi teew tey jii mu jëf tuuti.
Asalaamaaleykum. Waaw, waa Khelcom Matin ñoo dellusiwaat fii ci màggal bisub Soxna Jaara bi, àndaat ak yéen ci liggéey bi. Ñu fekk fi suñu kilifa gu baax di jàngkatu xasida, Sëñ Malick Sall Touba. Ñu fas yéene koo laaj màggal gi nu mu ko gisee ak programme bi. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, leen siyaare baax, te siyaare sëñ Modou Ndiaye mi ñu fekk si fii, muy sunu xarit du sunu lépp. Yàlla dogal màggal ga lu mu xat-xat, faaw ñu bàyyi yitte ñëw fii ci këram, ndax day ko baax. Wax dëgg Yàlla, kenn mënu ko fay. Bis bi nag day bisub Soxna Mariama Bousso, di bis bu tedd, di bis bu kawe ci ñun. Yëg-yëg biñ ci am mooy sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di siyaare bu baax Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ba li mu yéene liggéeyal waajur Sëñ Basiru ak Seexul Xaddim maamam, ma àggale ko nu mu ko bëgg ci barke Borom Tuubaa. Màgg ma mbégte murit yëpp la. Poroxaan mën naa ne buñ fi jógee tey jii, dañuy yàq ma déwén ñu mu egg si ban ñëw ci ak mboolem taalibe yëpp. Ñun Poroxaan la ñuy bégee, amuñu lu dul Poroxaan, amuñu lu Soxna Jaara, ndax Soxna Jaara waral lépp. Dégg nga, ndax nee nañ Soxna Jaara boo aaye dong yëpp ay rakkaaju, dañ garab yi tey dóor, waaye kenn du ca gaañu. Loolu Soxna Jaara mas naa jëlit aw simiñ daxaar gaalam, ndeke booba day bëgg a tàngal kafe gi bégal sëriñam. Kon boog kafe ga ak sëriñ sa, loolu moom ci la ñëpp bëgg a barkeelu si. Ak xaabam gii ñu ne sa xaaba yaa tax bëri xebi xebi safi dex sa laay fees yaay trawo ilallaay. Loolu doy na lépp. Am nañ mbégte ni ñaan képp ko fi ñëw ren, bu dee ne Yàlla na nga fi ñëw, lépp lu fa waay tawat, lu mu mën doon, Soxna Jaara am na ko, mën na ko, Yàlla na ko saafara ci barki Maam Asta Walo, barki Maam Jaara Buso. Kontaan nañ bu baax, kontaan.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.